Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki Pikine yëpp, maa ngi leen di nuyu. Jigéenu département de Pikine, képp ku fi teew ak ñi ñëwul ñëpp, maa ngi nuyu ñëpp, di jox ku ne ci yéen wàccuwaayam, di leen nuyu nuyu bu tedd. May gërëm, di sant, di ko nuyu madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xam ne tey mooy responsable national des femmes de l'APR, waaye di ministre de la femme, te defal ñu honneur ñëw fekkee conférence bi nga xam ne jigéenu département de Pikine ñoo ko organisé. Madame la ministre, merci de votre présence. Vous l'avez toujours fait et vous continuez toujours à être à côté de toutes les femmes du Sénégal. Vous l'avez encore démontré aujourd'hui. May nuyu ka nga xam ne moom mooy la présidente des femmes du département de Pikine, madame Awa Niang. Awa Niang, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay féliciter. Su ma nuyoo Awa Niang nag, nuyu naa képp kuy jigéen ci biir département bi, nuyu naa képp kuy responsable ci département de Pikine. May nuyu délégation Benno Bokk Yaakaar bi ànd ak man ñëw fii tey. Ku ci naw ci ñoom représenté benn parti bokk ci biir délégation Benno Bokk Yaakaar. Ñoom ñu teew ñëpp, maa ngi leen di nuyu. Dafa guddi. May nuyu les imams du département de Pikine ci ñi fi teew ñëpp, di nuyu les délégués des quartiers, di ci jiital monsieur Matar Niang, président des délégués du département de Pikine, di ko gërëm, di ko sant ci teewaayam. May nuyu les sages du département de Pikine de l'APR. Ñoom ñëpp ñu ngi fii, maa ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax a baax ñoom it ci seen teewaay. May nuyu, di ko gërëm nag particulièrement oustaz Abdourahmane Gaye. Oustaz, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay sant, di la remercier ci li nga nangu ñëw tey jii pour defal ñu suñu conférence bi nga xam ne jigéenu département de Pikine yu Benno Bokk Yaakaar ñoo ko organisé. Teg ko ci benn thème boo xam ne thème bu am solo la, bu am solo surtout ñi nga xam ne ñoom ñooy def politique. Baax na ñu xam, déglu, ràññee, nga mun leen cee gindi, mun a leeral seen xel, wax leen li nga xamante ne diine nangu na ko ci ku jóg bëgg a def politique, surtout bu Yàlla defee ngay jigéen. Thème bi di « Les femmes vertueuses peuvent-elles faire de la politique ? » Jigéen ju yiw, est-ce que mën na def politique? Loolu moom mooy thème bi, te laaj la laaj bu am solo. Kon Abdourahmane, ñu ngi lay gërëm, di la sant bi nga ñëwee tey pour dimbali ñu, gindi ñu ci loolu, ndaxte ñu bëri ngi ci biir politique bi, waaye yenn saa yi ñu dégg loo xamante ne ni mën na jiixa jaaxa ci seeni xel, te fekk loolu Yàlla waxu ko, yonent bi waxu ko. Baax na nag suñu amee lu mel nii, ñu ñëw ba ci yow, borom xam-xam yi, laaj leen, ñu gindi ñu, gunge ñu. Kon oustaz, maa ngi lay gërëm, di la sant ci sa teewaay, di gërëm ñëpp ñi nga xam ne ñoo fi teew, di féliciter nag oustaz, nga baal ma, les femmes de Benno Bokk Yaakaar du département ci mobilisation bu rafet bi nga xam ne def ngeen ko tey. Dalal ngeen xel yi, ànd booloo. Awa Niang wax na ko léegi, loolu rek la ñu bëgg. Nañu ànd doon benn, nañu ànd doon benn. Bu ñu booloo, bu ñu doonee benn, incha Allahu rabbi, li nga xam ne moo ñu bàyyi ci politique bi mooy di fi nekk di dem ci ay joŋante, di am ay victoire, Yàlla dinañu may victoire bu soobee Yàlla. Loolu laa ci bëggoon yokk, bëgguma guddal. Mais vraiment may remercier aussi la présidente des femmes de Benno Bokk Yaakaar, madame Mariam Badiane, di remercier ñëpp ñi nga xam ne yónnee nañ fi ay délégation jàppale les femmes du département de Pikine. Du ma leen lim ndaxte Awa Niang lim na ñëpp, mais maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla defal jàmm. Oustaz, jërëjëf, yow yaa ñu fi indi tey, yow la ñuy déglu. Merci beaucoup Gaye, jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci Yonent bi, sang sang yi. Di am mbégte bu rëy nag ñëw fii ci Grand Théâtre, wuyu si jigéenu Pikine, di leen nuyu bu baax, di leen sargal bu baax, di leen ziyaar. Xam naa wax ji du gudd parce que dafa guddi. Suñu conférencier bi nag dañu ko bëgg a déglu, muy wax lu ñu mën a dégg, di jëlee ci moom xam-xam. Kon bu ñu nee conférence religieuse, dañ ko war a jox ku génn fii am loo fi julee. Kon maa ngi nuyu ñëpp, di féliciter ñëpp, di nuyu nag kilifa yi taw ci présidium bi, Di ci nuyu madame la ministre d'État, madame la présidente du Mouvement national des femmes de Benno, sama sœur Ndeye Marième Badiane. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Di nuyu monsieur le maire Ablaye Timbo, sunu maire, sunu frère, ci engagement bi ak taxawaay bi ci kanamu jigéen ñi. Ñu leen nuyu bu baax, di la sant bu baax, di la gërëm. Su ma la nuyoo, nuyu naa délégation bi nga àndal yëpp, tous les maires du département de Pikine, ñu ñëw ak ñu ñëwul, maa leen sargal, di leen nuyu, di leen féliciter. Di nuyu nag la délégation de mon jeune frère Thierno Ndom, di kenn ci man, ma koy nuyu moom tam bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm. Su ma limee damay juum, maa duma matal, waaye nuyu nag kilifa yi fi teew yëpp, imam yi, chef de quartier yi, les responsables département de Pikine. Maa ngi nuyu ñëpp, di sargal ñëpp, di ziar ñëpp. Di nuyu nag la lionne de Pikine, la présidente Awa Niang, honorable, maa ngi nuyu, di la sant baax, di la gërëm, di la féliciter ci liggéey bi, ci engagement bi. Lii cuune mënu ko, nga yàgg ko def na ci Pikine, di kenn nag ci président de la République, di ko liggéeyal, am taxawaay bu rëy ci Pikine. Kon ñu lay féliciter, di la encourager, di la wax ne boo geesee sa kanam di ñu gis foo tollu rek, ñu ngi lay seen, fas yéene jàppale ci liggéey bi nga xam ne moom nga taxawu ci waa jigéenu Pikine. Su ma la nuyoo nag, nuyoo naa responsable yépp, nous toutes les femmes responsables département de Pikine ci commune yëpp. Maa ngi nuyu jigéen ñëpp, di leen sargal, di leen ziar. Wax ji du gudd, cant ak gërëm la ci honneur bi nga ma defal. Maag Pikine benn lañu, démb la du tey. Pikine ak madame la ministre Ndeye Saly Diop Dieng, defe naa boole naan waa ba lu tuur rek lay doon. Kon lépp lu ngeen nekk rek, maa ngi ci ak yéen. Lu ngeen sëmb dëbb ko, man dinaa ñëw kandang ci biir, parce que maa ngi yéen ànd nañu démb, tey soog a ñëw. Di wax ne la mobilisation est très forte. Li wane na président de la République tey la ko jigéen ñi gën a fonk, tey la ko gën a bëgg, tey la ko gën a yaakaar ci Sénégal. Yaakaar boobu nag, ñu ñaan Yàlla suñu Borom, incha Allah, le 31 juillet 2022 ñu matérialiser ko. Jigéen ñëpp mobiliser wu, jigéen ñëpp takku pour que président am majorité absolue au niveau de l'Assemblée nationale, parce que loolu moo koy permettre li muy liggéey ci réew mi boobu ba léegi mu eggale ko si jàmm, te li muy liggéey yépp jàmm waa Sénégal la, waaye jàmmu jigéenu Sénégal la, parce que particulièrement projet su programme yépp boo ci xaytu rek jigéen lay yokk. Kon ñu ngi leen sargal, di leen ziar. Tey du meeting politique, du meeting politique, conférence. Dañu delloo kàddu gi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.
Léegi ñu toog xam moom xam na te xam na ni yonent bi xam na, mu laaj ko ni ko lan mooy lislaam, pour bu ko yonent bi tontoo ñooñu xamaale ci. Mën na doon loolu, waaye it léeg-léeg it laaj dara dina ci am, nga dugg ci mbir ñàkk a xam, nga dem ba sori ci, nga laaj, ñu tontu la, la ñu la tontu du la arrangé. Dafa dal waa ji, dafa fase jabaram, ni ko fase naa la pasem xiin. Dem ci Aboubacar ni ko dama fase sama jabar pasem xiin, bëgg koo jëlaat. Aboubacar ni ko abadan, mënatoo koo jël. Mu ne ko yow moom doo ma arrangé, damay tënk rek ndax waxtu wi. Dem ci Seydina Omar ni ko dama fase pasem xiin sama jabar. Seydina Omar ni ko di nga ko mën a jël, mais foog nga toog 40 ans. Mu ne ko 40 ans moo fi toogee sax dama ca dootul man dara. Mu dem ci Ousmane Ibnu Affan ni ko dama fase sama jabar pasem xiin, bëgg ko jëlaat, nu may def? Kooku ni ko da ngay toog at nga jël ko. Mu ne ko yow de yaa tane. Dem ci Ali ibn Abi Talib ni ko dama fase sama jabar pasem xiin, est-ce que mën naa ko jëlaat, ndax dama ko bëgg a jëlaat? Ali ni ko boo sawaree jaar fa jël ko, boo sawarul nga bàyyi ba ngoon. Mu ne ko yaa dàq jàng ku Yàlla bind, yow man dama laa rek ma sa gëm. Waaw, du ma dugg ci aaya yi ca fa subhaanallahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuuna tuuti ukulaha kulla xiinin bi izni rabbiha hal ataa ala linsaani xiinun min addahri. Yooyu yëpp du ma ci dugg, muy xiin yi ni ko Alxuraan indee ba ñoom ñëpp ko ne am raison, ndax waxtu wee tax. Ci question bi rek laay ñëw. Waa ji dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko ana sama papa, te papaam ci weddi Yàlla la dee. Yonent bi ni ko mu nga safara. Mu ne ko ana sama papay papa? Yonent bi ni ko mu nga safara.
Sama maamu papa animu? Yonent bi ni ko mu nga safara. Waa ji mer. Yàlla ni: yaa ayyuha alladina amanu laa tasalu an ashyaa in tubda lakum tasukum. Yéen ñi gëm, bàyyi leen di laaj loo xam ne bu ñu leen tontoo li ci ne ngeen mer. Mooy seen thème bi ñaari am. Loolu moom baal leen ma rek, jarul tàcc. Bu ma nee jigéen warul politique moom, dootuma leen conférence ak moom. Tey dootuma xam dara it nag. Waaye bu ma nee jigéen war naa politique, awa ñaani tafsiira fi raw. Waaye léegi ban laay wax? Waaw kay. Kon d'abord bala may tontu lan la, faaw ñu xam lan mooy politique. Jigéen dafa am lu Yàlla def ci moom. An nisaau shaqaiqu rijal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ni jigéen ñi ñoom ñooy xaritu góor ñi. Xarit, yow mi dégg olof, li ñuy wax ngàddu guro. Ngàddu guro mooy benn doomu guro bu ñu ko xaree ci digg bi, genn wàll gi ak genn wàll gi mooy xarit. Léegi bàyyi leen mën a jar 10 dërëm. Mooy góor bu joué wul rôlam, jigéen da koy gën. Jigéen ji joué wul rôlam moom it, góor da koy gën. Mooy li Yàlla naan ulaika hum xayrul baria ak ulaika hum charrul baria. Jigéen dina toll ci lislaam boo xam ni mooy gën góor ñi, mooy gën malaaka. Waaye jigéen bàyyi sa rôle, Yàlla nee na yaag bëyam. Mais jigéen dafa am rôle bu am doole ba bu ñu doon wax ni ci société bi, dañuy wax ni jigéen moo ci ëpp doole góor ci li mu war a jouer. Ay man nga wax ni tâche yi Yàlla jox jigéen moo ëpp doole fuuf tâche yi Yàlla jox góor, donte 50-50. Benn mooy jigéen mooy ëmb. Ñaar mooy jigéen mooy nàmpal. Ñett mooy alxadaanatu lil ummi, jigéen moo war a yar. Ñeent, jigéen moo war a dalal boroom këram. Wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha. Kon bari na. Jigéen moomu nag moom la ñu ma laaj ak yooyu suñu boroom def ci moom. Nga xam ni tey bu ma jëlee fële benn jigéen, Khadija, dinaa koy indi comme exemple ci politique gu yonent bi. Dinaa indi Aïcha comme exemple ci politique gu yonent bi. Dinaa indi Ummu Salamata comme jigéen ci exemple ci politique gu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mais ban politique? Est-ce que politique dafa am ñaar bi lislaam xam, nga xam ni da nga ciy nekk, moo xam yaa ngi ciy tedd, moo xam teddoo ci, dee dem aljana. Am boo ci xam ni da nga ciy nekk, moo xam yaa ngi ciy tedd, moo xam teddoo ci, mais boo deewee safara nga jëm. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Politicien wala politicienne bi jóg ngir lan? Am na capacité bu Yàlla def ci man, bari na bunt yu ma mën a fëgg mu ubbeeku, mais doyewuma ko dara. Njëriñal koñ bi la, njëriñal commune bi la, njëriñal département bi la, njëriñal région bi la, njëriñal réew mi la. Nga jóg laaj réew mi wala nga laaj département wala commune baa lu mu doon, nga di ko def, def ko lan? Jaamu Yàlla. Fan nga ko teg? Mooy i'malu ala Daawuda shukran, waaye wa qalilun min ibadiya shakur. Nga ni naa ci liggéey, liggéeyal jaamu Yàlla yi. Suñu koñ bi daal tali yi baaxul, ndox mi ñëwul, courant bi normalul, te li ko waral mooy amuñu ku ñu représenté ci assemblée ba. Dinaa sol sama dàll jéem a lijjanti bay représenté suñu koñ bi ci assemblée bi, ndax bu ñuy séddaleeti sédduñu. Loolu sa yéene mooy dimbali koñ bi. Kooku dañu ni politicien la boo xam ni yonent bi salaay salaam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum, sangu population bu ne mooy ka leen di liggéeyal. Boobu góor ak jigéen ñoo ci yem. L'islam ni mu maye góor mu def ko ak la mu ko ca war a fay, noonu la maye jigéen mu def ko, mais loolu la ko ciy fay. Mooy man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuxyiyannahu xayatan tayiba. Yàlla nee na ku def lu baax, moo xam góor nga baa jigéen, te lii ma la nettali lu baax la, Mooy ne ci soxlay jaam yi, Yàlla nee na boo dee góor, min zakarin aw unsa, wala nga doon jigéen, fa la nuhyiyannahu hayaatan tayyiba, dinaa la may dund gu neex, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu yaamaluun. Waaye maa ngi lay xaarit boo ñëwee àllaaxira, awwaluna ak aaxiruna yépp taxaw. Man Yàlla ma ne Ablaye Timbo jógal taxaw, nga jóg taxaw. Ma ne Ablaye Timbo mii, yéen sama jaam yi, dama koy sant gërëm ko ndax da daan dimbali sama jaam ya ca àdduna. Looloo waral tey ma defal ko nangam ak nangam ak nangam ak nangam. Moom du bokk ci tàngaay wi. Ablaye Timbo, àndal ak ñi àndoon ak yow te Yàlla tax nag, te Yàlla tax ngeen toog suufu aras, tant VIP, xaar ba ma réglé jaam yi ba pare ngeen doog a dem aljana. Kookoy ki jël lu baax. Bëgg ngeen lu yomb, bëgg ngeen lu yomb, tàccu teel na. Boobu mooy lu baax, Yàlla na ko Yàlla def. Kon boobu l'islam mënu koo tere jigéen pour mu def ko. L'essentiel mooy moment bi ko jigéen di def na sàmmonte ak li war jigéen. Bu ma waxee na sàmmonte ak li war jigéen, du thème bi moo tax, mais li ma bëgg a wax mooy na fexe ba nay sol lu jot, bu mu seere, bu mu yaraax, bu mu def naka sudul noonu. Entre mu ànd ak Ablaye Timbo ba ku mu doon, ba président Macky Sall, ku mënti doon, mu ànd ak moom ci anam boobu, moom jigéen da cay am tiyaaba fii ci àdduna, da ciy am dund gu neex, mais bu demee àllaaxira Yàlla da ko ciy fay. Mu des deuxième bi. Deuxième bi mooy bu fekkee ni nag politique, man ci sama dégg-dégg mooy bi xew Sénégal, baal leen ma de, bi xew Sénégal mooy ban? Man bi ma gis te mu gën a bari, waxuma ñëpp a koy def, waaye mooy bi gën a bari, mooy bu dee politique mooy yàqante der. Bu fekkee ni politique mooy am sa adversaire ci commune bi di lijjanti ba boole ko xale bu jigéen, xale bu jigéen bi filmer ko, nga publier ko. Baal leen ma waaye xam nga bu ngeen di tàcc damay rakkaaju te bëgg maa rakkaaju, moo tax dama leen a bëgg a defal waxtaan wu civilisé, du ma rakkaaju. Bu fekkente ni politique mooy nga lijjanti ba ñu dénk la, nga lekk ko bàyyi gor yi. Wax naa ko université, université nee naa leen, imam Alioune Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, ñu ngi lay ziar ak ñi nga àndal ñëpp. Nee naa université bu fekkente ni Sénégal 17 millions d'habitants la, ñu jël benn direction wala benn ministère dénk la ko, mooy lan? 16 999 999 Sénégalais yëpp li ñu am ci wàllu kaala, ma joxe misaal pour ma bañ a tooñ kenn, li ñu am ci wàllu kaala yow la ñu ko dénk, yow Tafsir Gaye, yow lañ ko dénk. Mais dama wax ni as gor bu ñu la fayul dara dara, xoola man bu ma conférence wul woon sax sama xol sedd na. Xam nga lu tax? Mooy fayeekuwuma, laajuma avance, kenn avance ma, kenn fayuma. Bu ma paree ñu jox ma milliard ak ñu jox ma fukki dërëm ñoo yem. Bu ma génnee fàtte naa lañ ma jox. Dama koy def ngir Yàlla. Bu ma ci amul Yàlla perte naa, mais bu ma xasee am Yàlla, lu ma ci ñàkkati rek am naa lépp. Waaye bi ñu nee nañu waxtaan, kilifa yi yëkkati seen ay kàddu, mbooloo mi yëpp àndandoo conférence conférence. Mais loolu bu ma doyul man du ma gor. Bu ma waxuloon benn baat ma ñibbi rek, ma yëg ni am na ci salle bi ñoo xam ne bëgg nañu ma wax Yàlla ak yonent bi, loolu war na ma doy. Léegi nag dénk gi ñu la wóolu dénk la yow loo xam ni 16 999 999 sénégalais yi ñoo ko moom, ñu dénk la ko, mooy lan? Ministère bi yor wàllu kaala, yaa ñu ci doy, yaa ñuy yoral kaala. Loolu buñ la fayul sax boo dee gor doy na.
Mais yemuñu ci, ñu ni la dinañ la fay loo xam ne bariwul kuñ koy fay. Dañ lay jox carburant, wutal la garde corps bu lay garder foo jëm. Booy nelaw am na kuy toog di la garder, gënoo ko ndey, gënoo ko bàyyi. Booy tukki dañ lay wutal billet, fa gën a neex ci avion bi fa ngay tukkee. Léegi dootoo sax bind, dañ lay wutal informaticien moo lay tàppeel, defal la cachet, signé rek ngay def. Waa lii ñu jox la ko ba pare dénk la kees gi nga ni ko tuŋaañ, est-ce que gor nga? Est-ce que gor nga? Tas nga ñaari yaakaar. Xam nga ñaata yaakaar nga tas? Mooy yaakaaru président mi nga xam ni amoon na droit tànn ci biir 16 millions yi, mu tànn la. Ba mu lay tànn am nañu ci d'accordul, mais mu tànn la, wóolu la, nga tas yaakaaram. Xam nga ni président rus na. Waaye it lekk nga nag àqu 16 millions 999 mille 999, lekk nga seen àq. Mais loolu bu la jigee, est-ce que mbër nga? Kon politique bu fekkee ni bu mujj bii ma wax mooy triyande, nax nit ñi, xaste, yàqante der, filmente, publiente lu ñaaw, nëbbalante lu baax, lu sa adversaire def ci lu baax nga ni baaxul, lu mu juum nga ni baaxul, nga ni lu mu juum nga ni moo ko tey. Bu dee lii mooy politique, ni ko Yàlla teree góor noonu la ko teree jigéen. Kon mel na ni seen question bi wala seen thème bi bu doon question, defe naa ni dugg na, parce que nag adduna bi lu fi sotti lu ne politique a ko sottalaam. Man dama yore daara, ñu bari xam nañ ko. Dama daan def chaque vacance, taalibe yi doon ñëw vacances di jóge Mbuur, bu ñu defee 2 mois jàng, dama leen di dugal ci ay car comme nii. Booba awma sax oto, damay àbb oto dem gendarmerie, ñu jox ma ñaari motard, ñuy pimpin bi ba Mbuur, diggante Kees ba Mbuur, ñépp xam ci ni daara Tafsir Gaye mooy jaar fii ñëw déglu alquran ci. Ñu baree bari, ah, Maguette Mbaye mi moo ko daan filmé. Ñu baree bari ci la ñu xamee ni Tafsir mii kat jàngalekatu alquran la, alquranam doy leen, ñu indil ma seen ay doom. Ba tey damay bañ a def lu mel ni publicité, ba tey ma bari taalibe yoo xam ni maa leen yor. Loolu politique la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kere bi ko Yàlla suñu boroom subhanahu wa taala yónnee, oh, problème mu temps, ndax 19 heures laa war a tas te moins 5 moo jot. Non, fi ngeen di ñibbi dafa sori moo tax. Kere bi ko Yàlla yónnee ni ko: yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbika wa in lam taf'al fama ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka min annaasi inna Allaha la yahdi alqawma alkafirin. Ni ko jotalal rek, jotalal rek. Sa sécurité man Yàlla maa ko yor. Kon loo ciy dégg mooy saa boo solee mbubbum politique te Yàlla tax, jarul ngay wuti gàllaaj di takki béjjén ak di sangu-sangu bu bari, déedéet. Billahi alladi la ilaha illa huwa, Yàllaa lay yoral boppam. Benn waay daf ma ko wax, benn waay dani ma war ngay sangu de, liñ lay tudd bari na de. Ma ni leen liñ may tudd yëpp, bu dee fuñ ma tuddee ma sangu, fu ma jëm? Kon lan lay jiital? Lan ngay jiital? Mooy da ngay jiital ni la Yàlla waxoon yonent bi, mooy feek wàccoo jaamu Yàlla bi, feek wàccoo jaamu Yàlla bi. Da ngay politique pour jaamu Yàlla, da ngay conférence pour jaamu Yàlla, da ngay liggéeyal sa réew pour jaamu Yàlla, yor sa njaboot waaye liggéeyal sa réew ngir jaamu Yàlla. Jarul sonn, ku la songu daanu, Yàlla moo lay yoral boppam. Mais keroog, pour ma jox la benn exemple lu jigéen, Bi Yàlla yónnee yonent bi ni ko sa base tàmbalee ko sa biir kër, mais jigéen a ko jàppale. Yéen ñëpp jàng ngeen Xadija moo taxaw ci wetu yonent bi salaay salaam. Bu financement jotee, Xadija financé. Bu soxna jotee, Xadija doon soxna. Moo tax li ñu naan jigéen du gëm, du gëm ñett, Xadija moo ko weddi. Dañu ni jigéen saa bu téngee ñaari yoon, ku ko takk ñetteel mu ñetteele la. Xadija ko dindi. Dinaa koy faral di nettali. Góor gi dafa takk jabar, ñëw aye si, fekk jabar ji teg ñetti mbaxane ci bibliothèque bi. Mu ne ko: "Lii lan la? Da ngay jaay mbaxane?" Mu ne ko: "Déedéet, ay souvenir yu may garder la." "Loo xewle?" Mu ne ko: "Mbaxane mën a de génn góoru tiijaan gu ma takkoon la, ndeysaan, yàgguñu sax, jotuñoo am doom, mu faatu. Kera miraas ma, ma jël mbaxane mi di ko xoolee." Mu ne ko: "Bii nag?" Mu ne ko: "Bii day benn frère am boo xam taalibe Serigne Touba la, moo ma jël gannaawam. Mais bi mu ma jëlee daal, maag moom, defe naa ni kera bi mu ayesee daal, bi muy wàññiku ci la faatu." Mu ne ko: "Bële nag?" Mu ne ko: "Bee de génn góoru xaadir la bu jóge woon boori Mauritanie. Bi Yàlla dogalee mu jël ma moom ba alxayri li ja ñëwee, jotuñoo sax séq dara, Yàlla jël ko." Góor ga simi mbaxaneem ni ko: "Gii mbaxanam laa yéen la, bu ñu laajee ne leen daw na." Waaye lan laa bëgg a jàngale rek? Li ma bëgg a jàngale mooy léeg-léeg ñu tooñ jigéen ci ni bu téngee ñaari yoon, ku ko takk mu ñetteele la. Xadija moo ko dindi. Ténji na Hind, ténji Atiq, mais yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo suul Xadija. Kon boobu deñ na. Nee nañu jigéen du nangu wilaaya borom këram. Xadijatun wa aliyun bul way wa ibni xaarisatin wa man bi daawatihi Usmaana du salami. Xadija moo jëkk a gëm Sayyidina Muhammad ni ko innaka rasulullahi. Kon boobu deñ na. Bu ñetteel bi mooy nee nañu jigéen du nangu mbaaxu wujjam, mbaaxu wujjam jigéen du ko nangu. Aïchatu bint Abi Bakrin Siddiq radiyallahu anha moo jëkk a nangu mbaaxu Xadija, donte doon na daan na ko fiire au début. Xadija moomu moo dar yonent bi, jàppale ko ba mission bi àgg fi mu àgg. Xoolal yonent bi, jigéen ban rôle la war a jouer ci politique? Mooy ñëw ak defar. Yonent bi dafa dem sulxul Xudaybiya, bëgg a umra. Yéefari Màkka ni ko doo fi umra. Saxaaba yi ànd ak moom di militant yi, comme nii pour ngeen dégg, di militant yi ni dañuy xeex. Yonent bi ni bu leen xeex, comme ñoom bañ nañu, nañ leen def umra te dem ñibbi ndax jàmm gën ay. Saxaaba yépp bañ, ni ko duñu ko def, dañuy xeex, dañuy xeex. Mais boobu am na benn leader boo xam ne soxnaam la, jigéen ñi ñuy wax Ummu Salamata, mu ngi ànd ci mbooloo mi. Moo ni yonent bi lu xew? Yonent bi ni ko ñii noo def ñu torox, parce que dama leen a wax ñu bañ di dëgër bopp, mel ni man duma rasulillah. Ummu Salamata ni ko déet, bu ñu toroxee sa échec la, ñii dañu la gëm. Boo gisee nangu ñoo def umra ni fokk ñu dugg ci biir wër Kaaba gi, boo gisee loolu li ko waral rek mooy ñoom yow la ñu mën a comprendre nga bëgg dara te doo ko am. Looloo tax ñuy xeex di reyante. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf, yàlla yàlla fay. Baal leen ma rek, maa ngi daaneel sax. Mu ni ko yow la ñu mënul comprendre ci yow loolu. Mu ni ko jërëjëf, yàlla yàlla fay. Mu ni ko ñii dañu la bëgg. Xoolal Umu Salamata en tant que femme leader, soxna si yonent bi salaay salaam. Dañu yonent bi kaay, li gën a gaaw mooy ñëwal ma wat la. Bu ma la watee, ñoom ñu gis ni watu nga, ñoom ñëpp dinañu watu.
Yonent bi tooyal boppam sëgg, Umu Salamata wat ko. Bi mu génnee, saxaaba yi bañoon a watu gis ko, ñoom ñëpp kenn ku ne daal ni: "Ah, waa ji watu na de, def leen attention, watu na de." Kenn ku ne watu na rek daal ni: "Ah, sa waay wat ma, comme watu na kay, caaxaan jeex na, wat ma." Ñoom ñëpp ñu watu yi, ay jàmm dellu si. Moom la Yàlla di wax ci Alquran, waxtu wee tax: inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, ba mu àgg ak laqad radiya allahu an almuminina iz yubayi'unaka taxta shajarati fa alima ma fi qulubihim. Lii mooy problème bi, waxtu wi mooy suñu problème. Mbokk yi daal, li ma leen mën a wax daal pour ñaan mooy bu dee politique mooy def lu baax, ni mu waree góor noonu la waree jigéen. Mais bu dee politique mooy def lu ñaaw, defante lu ñaaw, ni ko Yàlla teree góor noonu la ko teree jigéen. Kon nag politique bu baax am na, ñépp la war, tiyaaba nga cay jëlee. Am na politique bu bon, warul kenn, ku ko def ko la Yàlla baalul, bu ëllëgee mu rëq sa ndigg. Lii moo doonoon suñu kàddu, ndax waxtu wi du fi xaj. Yàlla Yàlla defal ñu jàmm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Ma ne